Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan musal sunu ayu bakkan ak sunu ñaawteef fi jëf. Di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay bi ñu sumboon ci téere bi di Sullamil Wusul ila ilmi al usul lil allaamati Xaafid ibn Ahmad Xakami rahimahullahu taala, ci faslu bu njëkk bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee woon fi kawni tawxiidi yanqasimu ila nawcayn wa bayaani annawci al awwal wa huwa tawxiidu almacrifati wal ithbaat. Ñu tàmbali woon faslu bi, ñu waxoon ne da ko duppee ne lim si leeral mooy leeral lii di tawxiid ak xaaj giñ koy xaaj, ne ñaari façon tawxiid ñoo am. Xaaj bi ci jiitu di tawxiidul maarifa wal ithbaat. Waxoon nañ xaaj yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñu ngi koy xaaj tawxiid, moo xam ñett la wala ñaar la, te juuyoo amul ci xaaj yooya. Moo xam danga ne ñett la wala ñaari xaaj la, ak juuyoo amu ci, ndax ñi naan ñaar la dañuy dëxëñ ñaari ci benn. Muy tawxiid bii di tawxiidul maarifa wal ithbaat dafay ëmb tawxiidul rububiya ak tawxiidul asma wa sifaat. Moo tax ci li ñëw ci ay abyaat ak nañ ko tàmbalee woon ci asmaullahi alxusna, loolu tawxiidul asma wa sifaat la. Dina fi lim ay tur ak i melokaani Borom bi tabaraka wa taala ci naw bi mi tawxiidu almaarifa wal ithbaat. Bu ko defee ñu ber beneen ba bi nga xam ne mooy tawxiidu al talab wal qasd wa tawxiidu al ilahiya, ni ko ñeneen ñi tuddee tawxiidu al uluhiya, tawxiidu al ibada. Yooyu yëpp ay turam la, dina ñëw ci beneen fasl. Kon ci fasl bi jëloon nañ kon ñetti bayti yesa jiitu. Ñu ngi taxawoon fi naadim bi waxee raximahu llahu taala: wa annahu arrabu aljalilu alakbaru alxaaliqu albaari'u walmusawiru baari albaraaya munshi'u alxalaa'iqi mubdicuhum bila mithaalin saabiqi alawwalu almubdi bila ibtidaa'i wal aaxiru albaaqi bila intihaa'i. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, bu dee waxtu wi may na ko, dinañ jël ñetti baytu yooyu, bu ci xajee ñu continuer, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Kon lii dafay maanaam dañ koy dolli ca lañ jiitaloon ci tawxiidu, nañ ko waxee woon tawxiidul asmaa wa sifaat. Ba léegi dañul ba léegi kazalika di wax ci tawxiidu ar-rububiyya. Mu ne wa annahu ar-rabb, ar-rabb min asmaihi taala. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ar-rabb, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ba mu waxee ne: ala inni nuhiitu an aqra alqur'ana raaki'an aw saajida, fa amma arrukuucu fa azzimu fihi ar-rabb. Mu jaay kalimat rabb ñëw foofu bil alifi wal laam, nga xam ne al ism lay wane. Amma bil idaafa ñëw na ci alquran lu bare bare bari: rabbil alamin, rabbi samawat. Boobu idaafa la. Amma mu ñëw ji bi sigati al alifi wal laam, sigati al ism, ci sunna la sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko Borom bi ne: amma rukuu fa azzimu fihi rabb. Yàlla subhanahu wa taala da koo tere muy jàng alquran bu dee daa rukuu mbaa mu sujud. Waaye nee na Rukuu li ci war mooy ñi ci màggal Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax ñu ciy wax subhaana rabbiyal azim, ngir loola Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ci daan wax subhaana rabbiyal azim. Kon kooki moo di ar rabb, di borom bi, di buur nga xam ne moo buure mboolem nekk diggante asamaan ak suuf, bal mboolem mbindeefi Yàlla subhanahu wa taala moo leen buure. Ar rabbu aljalilu, aljalil ay almuttasifu bi jamici nucuuti aljalali wa sifaati alkamal. Mooy moom Yàlla subhanahu wa taala moo melowoo mboolem melokaanu màggaay. Aljalil mooy ku màgg ki, moom Yàlla subhanahu wa taala, ak mboolem melokaan yu mat yi. Loolu la aljalil di firi. Moo tax nga dégg ñu naan jalla jalaaluhu tabaraka wa taala. Al akbar, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy al akbar alladi alsamawat wal ardu wa ma fihinna wa ma baynahuma fi kaffihi ka xardalatin fi kaffi ahadi ibadihi. Loolu dafay wone ak kibaram moom Yàlla subhanahu wa taala, ak màggaayam ak réyaayam, ndax mbindeef yi nga xam ne bind na leen di asamaan yeeg suuf, ak nañu rëyee ak nañu màggee, dafay wone màggaayu ka leen bind moom Yàlla subhanahu wa taala. Comme ñëw ci yenn ahadis yi ne mboolem asamaan yi, moom Yàlla subhanahu wa taala ëllëg yowm alqiyaama da koy dajale ci benn baaraamam. Mboolem luy suuf ci benn baaraamam la koy dajale, téye ko. Kadalika mboolem luy garab ak tara mu téye ko ci baaraamam, benn baaraamam moom Yàlla subhanahu wa taala. Ci xadis boobu mu wax ne mboolem mbindeef yi bu leen téye moom borom bi tabaraka wa taala, thumma yahuzzuhunna, bu ko defee mu gësam leen ñoom ñëpp, te loola yawmal qiyaama la. Bu ko defee mu naan: ana al malik, ana al jabbaar, ayna al mutakabbiruun, ayna al jabbaaruun. Naan Yàlla moom borom bi tabaraka wa taala, bu ko defee mu naan moom moo di buur moom Yàlla subhanahu wa taala. Ana, aleykum salaam, ñi daan rëy rëylu, ana ñi Yàlla subhanahu wa taala joxoon as nguur ci kaw suuf, ana ñu? Bu ko defee kenn du ton. Kon moom Yàlla subhanahu wa taala moom mooy al akbar, al xaaliqu. Mu ne wa annahu rabbul jalilu al akbaru al xaaliqu. Al xaaliqu bokk ci ay turam kadalika, di ki bind moom Yàlla subhanahu wa taala, ki sàkk mbooleem mbindeef yi, ay al muqaddir wal muqallib li shay bi tadbiri ila gayri. Moom Yàlla subhanahu wa taala, mbind moo xam ne ma nga tàmbalee ci natt lu ne, loolu mooy at taqdir, natt ko. Yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min ba'di xalq fi zulumatin thalath. Moo xam ne yaa ayyuha nnaas in kuntum fi raybin min alba'thi fa inna xalaqnaakum min turab thumma min nutfa thumma min alaqa thumma min mudga, mudgatin muxallaqatin wa gayri muxallaqa linubayyina lakum wa nuqirru fi larxaami ma nashaa ila axiri al aaya. Ak yeneen i laayaat yu baree bari, borom bi tabaraka wa taala di leeral ak mbindam, ak bind gi mu bind moom Yàlla subhanahu wa taala, comme mooy alxaaliq. Alxaaliq mu teg ci munshi'u alxalaa'iq, alxaaliqu albaari'u. Albaari'u kadalika bokk na ci ay maaneem mooy alxaaliq, baraa bi maana xalaqa. Albaari dafay ñëw ci maana alxaaliq. Kadalika almusawwir, moom Yàlla subhanahu wa taala. Alxaafid Xakami ci Macaarij alqabul bi muy firi albaari dana ay almunshi'u lil a'yaan min alcadam ila alwujud, walbar'u huwa alfari wa huwa altanfiidu Wa ibrazu ma qaddarahu wa qarrarahu ila alwujud. Albaari'u nee na mooy almunshi, ki nga xam ne mooy sos lu ne, maanaam la muy bind loo xam ne misaalam amul lu ko jiitu, amul misaal mu ko jiitu. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko amal gannaaw ba nga xamee ne amul woon. Loolu mooy albaru. Kon sew-sew boobu xëj na moom mooy digganteem ak xaaliq. Kadalika almusawwir, almusawwir nee na almumathil lilmaxluqat bilalamat allati yatamayazu baaduha an baad. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy niral mbindeef yi, mbindeef mu si nekk mu jox ko màndarga, maanaam bindee ko noo xam ne, tëggee ko noo xam ne dafay am ak ràññiku ci moroomam, ñu xam naan lii lii la, lii lii la, lii lii la, te lépp Yàlla subhanahu wa taala ko bind. Même doomu aadama yi nga xam ne sax ñoo bokk benn jins, ñoo ñëpp ay doomu aadama lañ, waaye xoolal nañu wuute ci mbind mi, kenn ba kenn niroowu ak sa morom, maanaam ak lu niroo am na lu leen tàqale. Bal li ñu naan maanaam nit ñi lu ñu bari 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 bari, kenn bokk seeg sa moroom li ñuy tuddee albasma. Ah waaw, loolu kéemaanu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ku nekk moo la taswir noo xam ne moom la soob moom borom bi tabaraka wa taala. Moo tax ñetti tur yooyu mu boole leen ci suratu alxashr, ne huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwir. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy alxaaliq, di albaari, di almusawwir. Li yëpp ay turam la yoo xam ne ñëw na ci alquran. Al imam Ibnu Kathir rahimahullahu taala wax ci laaya jooju ne ay alladi ida araada shay'an qaala lahu kun fa yakun ala sifati alladi yurid والصورة التي يختار, ka qawlihi taala fi ayi suratin ma shaa rakkaba. Mu ne moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne bu nammee dara, kun, maanaam baatub kun, maanaam nekkal, mu daal di nekk ci nam ko bëggee, noona lay nekkee, ci melokaan mam ko bëggee, mam ko tànnee, am nam ko waxee fi ay suratin ma shaa rakkaba ci al-infitar. Moom doomu aadama bi, moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko bind ci melokaan ma ko soob moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon mooy albaari, moo tax mu ne baaril baraaya, ay jamiu almaxluqat. Allah azza wa jalla huwa alladi bara'aha kama taqaddama, ay ansha'aha min gayri misaalin saabiq. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo amal mboolem mbindeef yi. Munshi'ul xalaa'iqi mooy ki nga xam ne moo sos mbooleem mbindeef yi, ay jamiul maxluqaat. Mubdi'uhum, baat yi yëpp dafa xaw a jegante. Al ibdaa kadalika, al ibdaa bokk na ci li muy firi mooy nga sos dara, sos ko. Moo tax xaafid ne ay xaaliquhum wa munshi'uhum wa muhdithuhum. Al ibdaa bokk na ci al ihdaat, loolu tax al bidaa ñu koy tuddee bidaa, ndax mooy al ihdaat, mooy sos. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo leen sos, mubdi'uhum bila mithaalin saabiqi, sos leen ci noo xam ne amuñu ak niral gu leen jiitu, maanaam doomu aadama bi ak bal mboolem mbindeef yi lu jiitu Yàlla subhanahu wa taala di leen bind, amuñu woon misaal mu leen jiitu, waaye Yàlla subhanahu wa taala ko sosee noonu, bindee ko noona. Moo tax mu ñëw ci alquran badiu samawati wal ard, baat boobu mubdiuhum, badiu alsamawati wal ard, mooy ki nga xam ne moo amal asamaan yeeg suuf, maanaam bind leen, ay muhdithuha wa mujiduha ala gayri mithalin saabiq. Al awalu almubdi bila ibtidaai wal axiru albaaqi bila intihaai. Bokk na ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala al awwal. Al awwal di ki jiitu moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu firi ko fii al awwal di al mubdi, Di nga xam ne moom moo tàmbali moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye ci tàmbali goo xam ne bila ibtidaa, amul, maanaam amul lu ko jiitu ci ak tàmbali. Ay fa laysa qablahu shay, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na baat bi di al awwalu wal axiru wal zahiru wal batin, nga xam ne ñëw na ci Alquran comme ni ñu ñëwee insha Allah ci tegtalu tur yi, huwa al awwalu wal axiru wal zahiru wal batin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ko ci xadis bu wér, mu bokkoon si ak ñaanam naan ko: anta al awwal fa laysa qablaka shay, wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay, wa anta al zahir fa laysa fawqaka shay, wa anta al batin fa laysa dunaka shay, iqdi anni ad-dayn wa aghnini min al faqr. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko ci xadis bu gudd. Ñaan ngaa nga tàmbale ci allahumma rabba samawati as-sab'a wa rabba al-arshi al-azim, rabbana wa rabba kulli shay, faliqa al-habbi wan-nawa, ba nii mu waxee anta al awwalu fa laysa qablaka shay. Maanaam ci kañ yoo xam ne kañ na ko Borom bi tabaraka wa taala ak tagg ba ne ko anta al awwal, yow Yàlla subhanahu wa taala yaa di al awwal, maanaam ki jiitu, waaye ci jiitu koo xam ne fa laysa qablaka shay. Kon loolu lay firi al awwal, amul lenn lu la jiitu, amul dara lu ko jiitu moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ko it wa anta al axir, yaay kiy mujj yow Yàlla, ci mujj goo xam ne fa laysa ba'daka shay, sa ginnaaw amul lenn lu fa nekk wala luy mujj amul. Wa anta al-zahir, yow yaay ki feeñ, ki kawe, feeñ ci kaw lépp, fa laysa fawqaka shay, amul lenn lu la féete kaw. Wa anta al-batin, yow Yàlla subhanahu wa taala yaay ki nëbbu, fa laysa dunaka shay, amul dara luy nëbbu, amul dara luy nëbbu ci suufam moom Yàlla subhanahu wa taala, maanaam amul luy nëbbu ci kanamam moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñeenti waat yooyu di al awwal wal axir ak al zahir wal batin, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ko. Kon an-naadim bi bu waxee al awwal al mubdi bila ibtidaai wal axiru al baaqi bila intihaai, foofa la ko jëlee. Mu continuer moom an-naadim bi léegi ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala ak i melokaanam yi nga xam ne al-imaam Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala daf si wax ne bunt bu màgga màgga màgg la ci tawxiid, ne nit ki bu ko joxoon yitte, maanaam baabul asma wa sifaat, turu Yàlla yi ak i melokaanam ci ak settantal, maanaam na si jëlee lu rëy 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 ci xam Borom bi tabaraka wa taala ak wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu teg si al ahadu al fardu al qadiru al azali alsamadu al barru al muhayminu al Ali uluwa qahrin wa uluwa shaani jalla an al addaadi wal acwaani kada lahu al uluwu wal fawqiya ala cibaadihi bila kayfiya. Kadalika si ñetti bayti yi mu làmboo ay tur yu mag ci kenn gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nekk na ko kenn, kadalika kawe gi nga xam ne moom Borom bi tabaraka wa taala kawe na ko. Amma kenn gi mu nekk kenn ci wax ji mu wax al ahadu, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy al ahad al fard, benn la. Al ahadu al fard moo di kenn, maanaam di moom kot moom Yàlla subhanahu wa taala, alladi la didda lah wala nidda lah wala sharika lah, amul kenn kuñ koy booleel moom Yàlla subhanahu wa taala, amul moroom, amul ku muy nirool moom Yàlla subhanahu wa taala, du ci ak ilahiyaam mbaa ak rububiyaam, moo xam buur gi mu nekk, maanaam buur la, wala wéetal giñ ko war a wéetal si ak jaamu la, wala si ay turam ak i melokaanam la. Si ñetti tawxid yooyu yëpp Yàlla subhanahu wa taala desee wéet.
Li ñu naan càppaacoli, moom Yàlla subhanahu wa taala moom képp la, du keneen. Mooy ki wéet ci mboolem ay mbiram, moom Yàlla subhanahu wa taala, ba bokk see kenn, bokk see kenn lenn. Kon al ahadul fardu loolu lay firi. Alqadir di borom kàttan gi, moom Yàlla subhanahu wa taala. Alqadir di kàttan goo xam ne dara tawu ko, moom Yàlla subhanahu wa taala. Alqadirul azali, alqadir googu mu tënk ko ci al azali. Al azal dafay firi lépp loo xam ne lu jiitu la, lu dara jiituwul. Moom Yàlla subhanahu wa taala ak kàttanam amul fu mu tàmbalee. Kadalika du kàttan goo xam ne comme kàttanu mbindeef la. Kàttanu mbindeef yi, même bu leen Yàlla subhanahu wa taala joxe as kàttan, kàttan googu faiblesse da ko jiitu wala adam sax. Kàttan googu bu ñëwee it, faiblesse da koy daal di remplacer waat. Te doomu aadama doy na ci misaal. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ko ci Alquran: xalaqakum min daafin wa min baadi daafin quwwa wa min baadi quwwatin daafan wa shayba. Yàlla subhanahu wa taala da leen a bind ci ak ñàkk kàttan, muy faiblesse. Gannaaw gi doomu aadama bi si lay dema dem nag ba yëg ne moom am na kàttan. Waaye kàttan googu fu muy mujjeeg moom, feeg mi ngi dund rek dina dem ba commencé yëg ne moom mi ngi wàññeeku. Ndax li ñuy tuddee ne mbir mi haram la, boo demee ba yegg si rasil haram da ngay wàccaat. Ah, faiblesse googu ñëwaat ba doomu aadama bi mën a dem a dem a dem sax ba melaat ni comme xale bu ndaw. Ah, kon loolu mooy kàttanu mbindeef. Ak kum fi mënti jox kàttan it ci kaw suuf, ak loo yëg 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 sa bopp ci kàttan gi la Yàlla subhanahu wa taala jox, ak doole jam la jox, ak nguur jam la jox, ak alal, foofu lay mujj. Te Yàlla jox na ci ay misaal ci téereem bi ci ñu bare bare bari, moo xam ci wàllu alal la wala ci wàllu nguur la, ci wàllu mënti doon. Firawna ak la ga Yàlla joxoon ci alal ak kàttan ba mu yëg boppam, ba naan nit ñi sax moom moo ne moom mooy Yàlla, ana rabbukumul aala. Ba naan Musa, bu ma déggatee nga naan keneen mooy Yàlla ku dul man, ma tëj la. La in ittaxadta ilahan, nu mu ko waxeeti sax, la takunanna min almasjunin. Waaye ba commencé, la in ittaxadta ilahan gayri la ajcalannaka min almasjunin. Kadalika mu wax waa banu Israil, ma alimtu lakum min ilahin gayri. Waaye fan la mujj? Fan la mujj? Gannaaw ba ko Muusa indile ay laayaat, mu weddi ko, yëg boppam ne du yem foofa, waaye da leen di faagaagal. Yàlla subhanahu wa taala labal ko ci ndox ma nga xam ne ndox nga xam ne ci mbindeef Yàlla yi la bokk, bokkoon na ci lam daan puukare woo ba mu ne Yàlla la, naan leen: xanaa gisoo leen wa hadihi al anhaaru tajri min taxti, am ana xayru min hada alladi huwa mahinun wala yakaadu yubin. Anhaar yooyu ci la ko Yàlla subhanahu wa taala muy alyam labal ba mu yëg ne moom du dara. Ba fan la mujj? Naan amantu billadi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin. Ñu ne ko: ah, léegi al ana waqad asayta qablu wa kunta min almufsidin. Kon kattan googu ak nguur wala doole ak lu mu mënti doon ci mbindeef dafa nekk loo xam ne du azali, dafa am fu mu tàmbalee, waaye dafa am fu mu yem, dafa am fu mu yem. Moom nag Borom bi tabaraka wa taala ak kattanam azali la, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, te dara taw ko mu Yàlla subhanahu wa taala ci ay laayaat yu bare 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 ci Alquran ak ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di saxal lool. Alam tara anna Allah alladi xalaqa alsamawati wal ard fi sittati ayamin wa lam ya'ya bi xalqihinna. Moom Borom bi nga xam ne moom moo bind asamaan yi ak suuf ci 6 fan, te bind googu mu ko bind du loo xam ne lu muy sonn, lu muy def la di sonn moom Yàlla subhanahu wa taala, déedéet. Moo tax laa jooju mu tëje ko ne innahu ala kulli shay'in qadir, moom Yàlla subhanahu wa taala.
Ci lépp la am kàttan moom Yàlla subhanahu wa taala, dara tawu ko. Kon kooku mooy alqadir al azali. Mu teg ci as-samad, bokk na ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala, as-samad. Moo tax nit ki di tuddoo Abdu Samad, jaamu as-samad. As-samad ci ay turam la bokk moom Yàlla subhanahu wa taala. Ibnu Abbas firee ne ko ne yaani alladi yasmudu ilayhi alxalaiqu fi xawaijihim wa masailihim. Bokk na ci li as-samad di firi mooy ki nga xam ne mboolem mbindeef yi ci moom la ñuy wéeru moom Yàlla subhanahu wa taala, ci moom la ñuy dellu ci seen mbooleemi aajo ak di ko ñaan moom Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika mu waxaat moom Ibnu Abbas, huwa sayyid. As-samad mu firee ko ne mooy as-sayyidu alladi qad kamula fi su'dadihi, walsharifu alladi qad kamula fi sharafihi, walcazimu alladi qad kamula fi cazamatihi, walxalimu alladi qad kamula fi xilmihi, walcalimu alladi qad kamula fi cilmihi, walxakimu alladi qad kamula fi xikmatihi, wa huwa alladi qad kamula fi anwaaci alsharafi wassu'dadi, wa huwa Allahu subhanahu. Hadihi sifatuhu la tanbagi illa lah. Ba wax ja jeex ci ni nga xam ne Ibn Abbas firi na ko as-samad. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne as-samad dafa bokk ci tur yi nga xam ne tur yi gën a dajale la bokk, ndax dafa am ci turu Yàlla yi tur yoo xam dafa dajale maani al asma al husna, comme as-samad tur bu dajale la ay maani yu mag yi ci la bokk, comme ni ko Ibn Abbas firee. Am yeneen firin yoo xam ne boroom xam-xam yi firee nañ ko as-samad, waaye li sa gën a siiw mooy moom Yàlla subhanahu wa taala mooy wéeruwaay di delluwaay mboolem mbindeef yi. Ñépp ci moom la ñuy dellu, ñépp ci moom la ñuy wéeru, muy faj seeni aajo moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu c'est ak as-samadiya la bokk. Albarru, as-samad bokk na ci ay adillaam suratul Ixlaas, ba nga xamee ne bokkaalekat yi wax nañ Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: unsub lana rabbak, waaw, sa borom moom wax ñu lan mooy askanam moom Yàlla. Yàlla wàcce saar wi di suratul Ixlaas ne ko wax leen ne qul huwa Allahu ahad, moom Yàlla subhanahu wa taala kenn la, Allahu samad. As-samad ne moom Yàlla subhanahu mooy as-samad, mooy ki nga xam ne ñëpp ci moom la ñuy wéeru, ñëpp ci moom la ñuy dellu, ñëpp moom lañ yaakaar moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye mu xamal leen ne lam yalid walam yulad. Bu dee askanam ngeen di laaj, moom Yàlla subhanahu wa taala jurul kenn te kenn juru ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Walam yakun lahu kufuwan ahad, te amul kenn koo xam ne nii rek moroomam la moom Yàlla subhanahu wa taala, du kenn nag wala ku muy nirool. Kon saar woowa tur wi di as-samad sax na ci Alquran. Albarru ci ay turam la bokk. Albarru moo tax nit di tuddoo kadalika Abdul Bar. Albarru, albarru it dafa lamboo lii di ak mbaax na fa mu gën a matee ak na mu gën a kawe moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax xaafid wax ci Macaarij ne albarru wasfan wa ficlan. Mu ne qaala Ibnu Abbas albarru allatif, wa qaala addaxaak alsaadiqu fi ma waad. Bokk na ci li muy firi albarru mooy ni ko Ibnu Abbas waxee, mooy allatif. Allatif mënees naa wax ne mooy ku lewet moom Yàlla subhanahu wa taala, ku baax, as-saadiq, ku dëggu moom Yàlla subhanahu wa taala ci la muy dige. Ndax dafa bokk ci ak mbaax nit ki bu la digee lam la dig mu defal la ko wala defal la lu ko raw. Waaye ama al waid, ndax farq bayna al waad wal waid. Waid nag moom maanaam nit ki bu la tëkkoo baal la, lool ci ak karam la bokk, ci ak karam ndéem dalaa tëkkoo. Am ma nag bu la digee def la mu digee wala def lu ko gën sax, loolu moom ci ak mbaax la bokk. Loolu tax xawaari ji réer ci bunt boobu.
Ndax ñoom dañoo jël lii di ak alwaadu ak alwaid yemale ko ne waajibu tanfid, Yàlla bu tëkkoo nit faw da ko war a mbugal. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala bu ne ku def nangam ma def la nangam, ci dugal la sawara wala dara, loolu moom farata la, nee nañ Yàlla def. Moo tax ñuy takfiir ne ku def bàkkaar da ngay génn, da ngay sax sawara, da ngay génn ci diine, da ngay sax sawara. Te laysa kama qaalu. Lii dëgg tey dëgg mooy tariqat ahlu sunna wal jamaa, ne Allah azza wa jal yafi bi waadihi, maanaam waad moom faw da koy muy dig loo xam ne da koo dige ci fay ak aljana ak mbaax, loolu moom. Amma alwaid muy tëkku bu mu tëkku moom Yàlla subhanahu wa taala mën naa jéggal boroomam ndéem deewul ci ak kufur, deewul ci ak kéefër, deewul ci ak shirk. Bu wujjee borom bi tabaraka wa taala, bu fekkee rek ay bàkkaar yu mag la, fa huwa taxta al machia, mi ngi si coobe rek borom bi tabaraka wa taala. In shaa gafara la wa in shaa adabahu bi dunubi. Te loole ay tegtal ci alquran ak sunna moo koy saxal, mooy wéral li nga xam ne mooy madhab ahli sunna wal jamaa ci buntu boobu. Comme moom Yàlla subhanahu wa taala mooy albar. Mu ne almuhaymin, kadalika mu bokk ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala almuhaymin. Nee na qaala Ibnu Abbas wa Mujahid wa Qatada, firi nañ baat bii ne huwa shahidu ala ibadihi bi amalihim. Almuhaymin li muy firi mooy ki nga xam ne moo tiim di seede, tiim di seede ay jaamam ci seen mbooleemi jëf. Lépp roy def rek Yàlla subhanahu wa taala mi ngi tiim, mi ngi teew, mi ngi seede. Mu ne fa huwa muhayminun ida kaana raqiban ala shay, kama qala taala wallahu ala kulli shayin shahid. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy seede lépp. Kon loola mooy almuhaymin. Al Ali mu teg ci al Ali moo ci tegu de, alsamadu albarru almuhayminu al Ali. Al Ali kadalika ci turam yi la bokk moom Yàlla subhanahu wa taala, di ku kawe ki moom Yàlla subhanahu wa taala. Te mu ne fa kullu maani al uluw thabitatun lahu, mboolem façon yi kawe yi, ndax ka al uluwu ak kawe dafa am ay façon. Xam li ñuy tuddee uluwu zaat, kadalika uluwu alqahr ak uluwu shaan, yooyu yëpp dafa dajaloo ci borom bi tabaraka wa taala, te dina ko junj ci abyaat yi. Moo tax mu teg si uluwa qahrin, fam ne al ali mubashara, mu ne uluwa qahrin ay fala mughaliba lahu wala munazi, muy kawe gi nga xam ne kawe na ko jaam yi ci noot leen ba kenn du génn ci ak ndigalam wala génn ci coobareem. Loolu uluw la, uluwu qahar, ci noot jaam yi ba kenn munu koo def loo moom Yàlla subhanahu wa taala lu mu bëggul wala génn ci ak coobareem. Moo tax mu ne ci laaya ja law araada allahu an yattaxida waladan lastafa mimma yaxluqu ma yashaa subhanahu wallahu alwaxidu alqahar. Alqahar, uluw alqahr. Mu waxaat wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo tiim jaam yi ci noot leen. Loolu mooy bu njëkk bi kon ci anwaa al uluw. Mu ne wa uluwa shaani, wa uluwa shaani, uluwu sha'n, mu ne fa taala an jamici annaqaa'isi wal uyub almunaafiya li ilahiyatihi wa rububiyatihi wa asmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alula. Ci ak tënk, uluwu shaan mooy lépp loo xam ne rek dees na ko jombale mbindeef ci ak wàññeeku wàññeeku, wala loo xam ne dees na si déggee ak wàññeeku wàññeeku, fa Allah azza wa jalla a'la min dhalik. Ci tënk loolu mooy uluwu shaan, maanaam ak dayoom moom Yàlla subhanahu wa taala gën naa màgg mboolem luy ak wàññeeku wàññeeku, wala loo xam ne rek naqs la, moo xam ci wàllu rububiyaam la, muy buure gi mu buure, wala wéetal giñ ko war a wéetal moom Yàlla subhanahu wa taala, Wala ay turam ak melokaanam. Yooyu yëpp daf see ànd ak li nga xam ne mooy uluwu sha'n. Ñetteel ba di uluwu zaat ci ak tënk. Uluwu zaat mooy kawe gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala kawe na ko nag ci ak jëmmam. Kawe gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala kawe na ko ci jëmmam. Moo tax mu ne kada lahu aluluwu walfawqiya ala ibadihi bila kayfiya. Mu ne kon kadalika borom bi tabaraka wa taala moo am li nga xam ne mooy ak kawe, féete jaam yi kaw, loolu mooy uluwu zaat. Mustawiyan ala arshihi aaliyan ala xalqihi bainan minhum, comme ni ko salaf yi daan waxee. Mooy yamoo gi nga xam ne yamoo na ko, wala féete gi nga xam ne féete na ko kaw arash, tiim jaami kawe leen moom Yàlla subhanahu wa taala, loolu uluwu la, uluwu zaat. Te kawe googa alquran dafa ñëw di ko saxal, sunna saxal ko, bal adilla yu bare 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 bari saxal ko. Ba al imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala ne ay adillaam li nga xam ne mooy al uluwu ëpp na 1000 dalil, ëpp na 1000 dalil ci alquran ak sunna. Yàlla subhanahu wa taala di saxla ak kaweem, kawe gi mu kawe kawe ci jëmmam. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci sunna ba mu leer nañ. Bokk na ci adilla yooyu ci tur yi nga xam ne weesu nañ ko, al Ali ci ay tur Yàlla la bokk, kadalika al aala ci ay turam la bokk moom Yàlla subhanahu wa taala, lépp di wane ak kaweem. Al mutaali, al mutaal ci ay turam la bokk moom Yàlla subhanahu wa taala. Al zahir bi ñu romboon sànq ci ay turam la bokk moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ci ayatul kursi mu indi fa turu Ali boobu ñu romboon sànq: wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyu al azim, moom Yàlla subhanahu wa taala. Ci ay laayaat yu bari. Boo ñëwee ci wàllu istiwa bi mu wax, te mooy féete nga xam ne féete na ko arash kaw, Yàlla subhanahu wa taala bamtu ko ci alquran ci ay laayaat yu fasanti ko ba yegg si juróom-ñaari barab ci alquran. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax: arrahmanu ala al arshi istawa. Moom mi Yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne mooy arrahman, moo féete kaw arash. Arash mi nga xam ne mooy a'la al maxluqaat, li féete kaw mboolem mbindeef yi, arash moo leen féete kaw. Arash mooma Yàlla subhanahu wa taala ko féete kaw, ni ko alquran saxale, kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ci ay ahadith yu bare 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 bare. Moo tax ci istiwa googa alimam Malik rahimahullahu taala, li borom téere bi firee sànq istiwa ba ne bila kayf, ne kawe kawe gi nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala kawe na ko saa ngay laajte wala ngay jéem ne naka la ak nan la. Waaja bam ko laajee moom al imam Malik rahimahullahu taala, waaw, Yàlla subhanahu wa taala bu waxee ne arrahmanu ala al arshi istawa, al imam Malik ne ko al istiwa day xam nañ ko, al istiwa xam nañ ko, maanaam boo waxee ci làmmiñu arab al istiwa ak kawe lay firi, kawe lay firi, loolu xamees na ko. Amma kayf gi nag moom, maanaam naka la Yàlla subhanahu wa taala naka la fa nekkee wala naka la def ak arash, loolu moom gayr maalum, xamuñu ko, kayf mënuñu koo xam. Tegal ko sax ne ko si ne wa su'aalu anhu bidaa, te di ko laajte sax nag bidaa la, ndax saxaaba yi nga xam ne alxuraan moo doon wàcc ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy jàng, musuñu koo laaj, musuñoo laaj yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kayfa stawa rabbuna. Kon di ko laajte sax bidaa la. Bal waa jooju Imaam Maalik dafa digle nañ ko génne jàkka ji, ndax lan? Dafa nara nee na kii Dafa ubbi buntuk dalaala, buntuk sos ci diine, ndax di dugg ci melokaanu Yàlla yi subhanahu wa taala ci di si laaj kayf, comme niñ ko rombee woon. Te nga nekk jaam boo xam ne lottu nga ci xam loola, ndax sa faiblesse ak ni la Yàlla subhanahu wa taala bindee, mënoo xam sa dëgg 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 melokaanu Yàlla yi na ko Yàlla subhanahu wa taala meloo. Moo tax ci Alquran aaya bi ñu waxoon sànq di ayatul kursi, mu wax fa: wala yuxiituuna bihi, wala yuxiituuna bi cheyin min ilm. Ci beneen aaya mu ne wala yuxiituuna bihi ilma. Yàlla subhanahu wa taala mënoo ko ixaata. Li ñu tuddee ixaata mooy nga ndar kepp ko ci xam, nga peeg ko ci xam. Moom Yàlla mënoo ko, yow jaam bi lot nga si, lot nga si xam ko. Kon da ngay gëm rek li nga xam ne wax nañ la ko ci kawe gi nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala kawe na ko, nga xam ne dafay nekk kawe goo xam ne yaliqu bi jalalihi tabaraka wa taala. Bu la ne moo féete kaw arash, nga gëm ne moo féete kaw arash ci noo xam ne yaliqu bi jalalihi taala, mooy yemoo ak màggaayam moom Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci adilla yooyu kadalika xadisul jaariya bi nga xamee ne ki ñu tuddee Muawiya ibn al-Hakam, bokkoon ci saxaaba yi, dafa amoon benn jaam bu jigéen. Jaam bi di ko sàmmal ba till fàdd si jur gi, mu kii mer ba meree mu mbéj. Mu ñëwee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañoo tere woon ngay dóor sa jaam bu jigéen, bal dafa waxoon ne képp nga xam ne dóor na jaamam nag da koy goreel, loolu mooy kafaara bi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wool ma ko, wool ma ndaw si. Mu ñëw, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko testé, ndax tamit jaam bi ngay goreel mooy jaam bu gëm, raqaba mu'mina. Mu ne ko man ana? Mu ne ko anta Rasulullah. Lu ko jiitu ayna Allah? Mu ne ko fi sama. Ci koo xam ne ab jaariya la, sàmmkat la, waaye xam na ne Yàlla subhanahu wa taala fi sama. Lan la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Ne ko atiqha fa innaha mu'mina. Goreel ko ndax ku gëm la, goreel ko ndax ku gëm la. Nan la testé ngëmam? Ci xam gi mu xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi féete kaw asamaan yi, kadalika ne moom yenente Yàlla, Yàlla ko yónni. Wala tax yenn borom di wax naan jaariya boobu tey moo gën a baax pas-pas ñu bari sax ñoo xam ne xëy na sax am nañ ay doctorat ci boo leen laaj ñu naan la Yàlla ngi fépp. Jaariya bi ko yenente bi soo salaam waxee, mu ne ko fi sama, wax ko Yàlla ngi fépp. Te waxoon nañ fi keroog waxi al imam Malik rahimahullahu taala ne Yàlla subhanahu wa taala ala arshihi bi daatihi. Même ñenn ñi nga xam ne tey dañuy askanoo ci ngiru imam Malik, bu pare boo leen laaj ñu naan la Yàlla ngi fépp. Te imam bu mag boobu naan Yàlla si jëmmam ma nga féete kaw arash bi ilmihi nag, xam-xamam moom Yàlla subhanahu wa taala ak kàttanam ak gis-gisam ak dégg-déggam moom fépp la yegg, loolu moom la shak. Waaye buñ la laajee ne la Yàlla fu mu nekk, doo fi kulli makaan, te tënkoo ko fi kulli makaan ay bi ilmihi, fi kulli makaan bi ilmihi wa qudratihi wa sam'ihi wa basarihi, amma bi dhatihi ala al arshi istawa, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe. Kon loolu pas-pas bu yàq la boo xam ne ñi nga xam ne ñooy weddi turu Yàlla yi ak melokaanam, muy rogalaat di rogalaat ba ñëw ci ñoo xam ne ñoom la ñuy tuddee achaira yi. Xam ne waxoon nañ leen ko fi ne leen dañuy saxal juróom-ñaari melokaan yi si des yëpp ñu wedd ko. Bokk na it kazalik liy wane ak kawe moom Yàlla subhanahu wa taala, xadisu nuzul bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne yanzilu rabbuna, wàcc, comme ni ko Cheikh l'Islam di waxee, nga xam ne xadis boobu taalif na si téere spécial, sharh xadis nuzul, sharh xadis nuzul Cheikh l'Islam. Mu ne an nuzul la yakunu illa min a'la, maanaam wàcc buñ ko waxee mooy nga jógee fu gën a kawe wàcc fu ko gën a suufe. Kon Yàlla subhanahu wa taala bu dee dafay wàcc ci asamaan àddina kulla layla, ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, Ko defee mu naan: ana ku may ñaan ma nangul la, ana ku may jéggalu ma jéggal la, ana kuy tuub ma nangul la. Xadis bu màgg boobu dafay wane kawek borom bi tabaraka wa taala. Waaye boo demee ci ñay weddi la le, kadalik dañ koy taawil. Yàlla bu ne yanzilu, ñu ne yanzilu amruhu wala rahmatuhu wa ma de du Yàllaay wàcc, waaye mbiramay wàcc wala yërmandeem wala. Te yenente bi soo sallam ne yanzilu rabbuna. Te yéen borom bi leen ton si hadis boobu ne waaw, bu fekkee ne léegi da nga koo firee ne yanzilu amruhu wala rahmatuhu, léegi wax ji Yàlla wax rek naan man yad'uni fa astajiba la, ndax raxma gay wax loolu wala Yàlla koy wax? Ndax amru bay wax loolu wala Yàlla koy wax? Maanaam leen yóbbee loolu lépp mooy ñàkk a yam ci li nga xam ne moom la alquran saxal, yenente bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko mu sax. Moo tax xaafid al-allaamata xaafid Xakami rahimahullah ba mu ñëwee ci sharx bayt bi daf say guddal lool ci aayaat yi nga xam ne dafay tegtale kawek borom bi tabaraka wa taala, jóge si ñëw si sunna, jóge si ñëw ci waxi saxaaba yi, jóge fa ñëw si taabi'uun ya. Noonu la ko toppee qarn baada qarn, di indi seeni texte ak seeni aathaar si buntu bi, di dëggal la al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala wax ci lañ leen waxoon sànq ci ne adilla yi tegtale ak kaweem moom Yàlla subhanahu wa taala dafay romb alf dalil. Waaye loolee lépp ci kaw ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala leeral na ak basiraam, mu yam ci li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala wax mu leer nañ, yam ci li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ci sunnaam, saxaabaam yi ne woon ci loola. Kon wax ji mu wax ne kada lahu al-uluwu wal fawqiya, uluwu daat, gannaaw ñaari façon uluw yee di uluwu alqahr ak ashaan, muy ñetti façon uluwu yëpp ñeel na ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye mu ne bila kayfiya, dañ ko koy saxalal moom Yàlla subhanahu wa taala saa ñu si laajte kayfa, maanaam naka la ak naka la nekkee. Kawem googu yëpp nee na wa maa da muttaliun ilayhimu, kawe gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala kawe na ko, ànd ak loola mi ngi leen tiim ñoom jaami, mi ngi leen tiim di xam ci li ñuy nekk. Muttaliun ilayhimu bi ilmihi, ci xam-xamam, te mooy lañ leen waxoon sànq, kawe gi mu kawe safaanoowul, comme ni mu koy ñëwee insha allahu taala waxee, safaanoowul ak xam li ñu nekkee ñun jaami, ba lu gën a suufe ci kaw suuf wala lu gën a nekk secret wala lu gën a làqu luy làqu, Yàlla subhanahu wa taala xam na ko, yëg na ko. Wa ma tasqutu min waraqati, même xobu garab sax buy wadd, xobu garab sax buy wadd, ànd ak fa mu nekk ci ak kawe, Yàlla subhanahu wa taala yëg na ko. Tax suñu yaay ja Aïcha radiyallahu taala anha, ummul muminin, bi almujaadila ñëwee, mooy ndaw sa doon wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbiru jëkkëram. Qad samia allahu ci suratul mujaadila. Nee na ñi ngi si néeg bi ñoom ñëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ak ndaw si, moom sunu yaay Aïcha radiyallahu taala mi ngi toogoon ci benn coin ci néeg bi, am lu muy dégg, am loo xam ne du ko dégg ci waxi ndaw si. Yàlla subhanahu wa taala addu sa kaw asamaan ya: qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Qad la fa jëfandikoo, qad xarfu taxqiq, daxala ala alfi'l almaadi. Qad samia allahu, mu ne Yàlla subhanahu wa taala dégg na waxu ndaw soos nga xam ne ñëwoon na tujaadiluka fi zawjiha. Sunu yaay jane subhana alladi wasi'a sam'uhu al aswaat, tudd ak kawe moom Yàlla subhanahu mi nga xam ne nee na dégg-déggam maanaam peeg na, ëmm na mboolem luy son rek. Yàlla subhanahu wa taala ànd ak kon kawe gi mu kawe, maa da muttaliun ilayhim bi ilmihi muhayminun alayhim, nañ ko waxee woon ci almuhaymin, di ki nga xam ne moo leen noot moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa dikruhu lil qurbi wal maiya, tudd gi ñuy tudd Ak jege moom Yàlla subhanahu, jege gim ñu jege ak nekk gi mu nekk ak ñun ci xam-xamam, lam yanfi lil uluwi wal fawqiya, loola safaanoowul ak kawe gi mu kawe ak féete gim ñu féete kaw. Ndax moom Yàlla subhanahu wa taala, fa innahu al-aliyu fi dunuwihi wa huwa al-qaribu jalla fi uluwihi. Ñaar yooyu la dajale. Ñaar yooyu bu fekkee mënoo koo imaginer ci mbindeef, lu mën a nekk la ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mooy ki kawe ba noppi jegele lool. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ci benn firin, ci firin boroom xam-xam yi. Ndax laay jooju am na ñaari firin. Am na ci as-salaf ñu ko firee ne malaaka yi ñoo la gën a jege ca sa buumu xol. Am ñeneen firee ko ne Yàlla subhanahu wa taala yow moo la gën a jege sa xablul warid. Kon jege gi la Yàlla subhanahu wa taala jege ak xam la ngay nekkee ak kadalik li ñu tuddeel maiya, maiya di maiyatu al ilm wala maiyatu nusra, moo xam nekk ak yow ci xam la ngay nekkee la, te mooy maiya amma, ñëpp Yàlla subhanahu wa taala ngeeg ñoom ci xam la ñuy nekkee, wala maiyatu nusra la di al maiya al xaasa bi muy def ak ay awliyaam, ay nitam, nekk gi muy nekk ak ñoom ci di leen dimbali saa su ne. Loolu safaanoowul benn yoon ak kawe gi mu kawe ci jëmmam, safaanoowul benn yoon ak kawe gi mu kawe ci jëmmam. Kon loolu tax mu ne wa dikruhu lil qurbi wal maiya lam yanfi lil uluwi wal fawqiya fa innahu al aliyu fi dunuwihi wa huwa al qaribu jalla fi uluwihi. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy al Ali, di ki kawe, ànd ak kawe gi mu kawe fi dunuwihi, noona la ñu jege ci xam-xamam. Wa huwa al qaribu, nim ñu jege moom Yàlla subhanahu wa taala, jalla fi uluwihi, noona la kawe. Waxoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Bu la ma sama jaami laajee, xamal leen ne ku leen jege la. Foofu ba mu ne ku leen jege la, lam sa teg ne da leen di nangul ñaan, maanaam fuñ ko ñaanee mu nangu leen. Maanaam ci kon jege ci xam la ñuy nekkee, di yëg la ñuy nekkee, ba saa suñ ko soxlaa buñ ko ñaanee moom Yàlla subhanahu wa taala di ñu nangul ay ñaan. Moo tax it bi mu déggee saxaaba yi ñuy ñaan di yëkkati seeni baat, mu ne leen: arbi'u ala anfusikum fa inna alladi tad'uunahu aqrabu ila ahadikum min unuqi raxilati, min ahadikum bi unuqi raxilati. Mu ne leen, maanaam def leen ndànk, def leen ndànk, wàññi leen seen baat daal. Ki ngeen di ñaan muy Yàlla subhanahu wa taala moo gën a jege kenn si yéen ni ko loosu gëléemam jege, maanaam war waayam woow ni mu ko jege, Yàlla ko gën a jege, Yàlla ko gën a jege. Jubluwaay bi fii mooy kon amul contradictoire ci diggante Yàlla subhanahu wa taala kawe gi mu kawe ak jege gi mu jege jaam. Ndax ñenn ñiy weddi ak kaweem, xëy na problème yooyu la ñu am. Tudd nañ fi sànq ñi nga xam ne ñoo naan Yàlla subhanahu wa taala mi ngi fépp ci jëmmam, waliyaadu billah. Ñi nga xam ne maanaam laabaluñ ko sax barab yu salte yi, naan la Yàllaa ngi fépp, waliyaadu billah. Ak ñi ñuy tuddee alxululiya, ñoo ñooy alxululiya. Ak ñi ñuy tuddee waxdatul wujud, ñoom sax dañ naan la waxuma la Yàllaa ngi fépp, waaye loo gis Yàlla la. Waxuma la Yàllaa ngi fépp de, waaye loo gis sax Yàlla la, waliyaadu billah. Xam nga ñooñu doo leen wax naan ana Yàlla, ñu ne la ala arsi stawa, waaye dañ naan la man mii Yàlla la, comme na ko seen waaja di Xallaaj waxee woon, nga xam ne loolu tax ñu rey ko, Alxallaaj, kadalik Ibn Arabi. Ñooñu nga xam ne waxdatul wujud ak alxululiya ñoom ñoo ko indi. Ñi ko jël yëpp si suuf yanka yi foofu lañ ko jëlee.
Muy rogalaat di rogalaat ba dugg ci ay ashaira. Tey nga gis koo xam ne maanaam moom daal dafa mélangé ay mbir yu baree baree bare, waliyadu billah. Boo ko waxee mu ne la moom imam Malik lay topp ci wàllu fiq, waaye ala tariqat Junayd wa xawma lan ak lan ak lan, madhab al ashari, tariqat al Junayd, fiq al imam Malik, jaxase mélange, maanaam lu ñuy tuddee, ñu ko waxeeti sax, mushakkal. Axi, na mënta nekk, ndax al imam Malik rahimahullahu taala kaana min ab'adi nnaas an hadihi al aqida, bal min ashaddi salaf fi hada al baab. Imam Malik rek bu fekkoon ne moom lañu topp ci wàllu ngiram, pas fiq rek de. Moo tax ñu bari ci kàngaami almalikiya yi bu ñuy taalif ci fiq, pas-pas la ñuy jiital. Ku su mel ni Ibn Abdul Bar, ku su mel ni Alxayrawaani, ku su mel ni Abu Umar at-Talamanki, ak ñeneen ak ñeneen ci kàngaami malikiya yi. Lan moo tax ñuy jiital pas-pas di tuxal ay athar ci al imam Malik rahimahullah, ni mu meloon ci buntu pas-pas ak buntu ittiba ak topp, ba borom xam-xam yi seedeel ko ne mooy min ashaddil aimma ci li ñuy tuddee baabu saddi daraa. Imam Malik lépp lu ñu sikk sàkk naan nii la ak nele, dafa fay bàyyi moom, def li nga xam ne moo gën a wóor. Léegi ñu bàyyi loolu lépp naa ni malikiya malikiya, te sori ko lool ci wàllu pas-pas, sori ko lool ci wàllu manhaj boobu mu jaaroon, waaye di jël rek ci ay furuu yoo xam ne yenn yee sax da ngay fekk ay riwayat ci madhab bi, waaye ñoom daal li leen ci neex loolu lañ ci jàpp. Boo ñëwee ci wàllu suluk, comme ñooñu koy waxee, nga gis tasawuf. Boo ñëwee ci wàllu pas-pas, gis ashariya, gis bal yu gën a tar ashariya, gis loo xam ne sax jahmiya la. Loolu lépp la ko waral mooy bàyyi la nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala leeral ci téeréem bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko, saxaaba yi nekkoon ci loolu. Kon masala bii ni masalatul ulu, te borom téere bi xaw see tudd maanaam jeexantalu bayta bële ba fii ñu taxaw nii, lépp ci loola lay wax. Bam ne almuhayminu al ali, al ali ba fii mu waxee lam yanfi lil ulu wal fawqiya fa innahu al aliyu fi dunuwihi wal qaribu jalla fi uluwihi. Li tax mu xaw see yaatal mooy kuréel yi nga xam ne réer nañ ci bunt bi. Comme ni ma leen ko waxee, boo demee ci Maarij daf see yaatal lool ci wàllu indi ay adilla, comme ni ko yeneen borom xam yi defee. Bal am na borom xam bu si taalif téere spécial, junjoon nañ ko fii, muy alxaafid aldahabi rahimahullah, kitaabuhu al ulu lil Ali al ghaffar, lépp ci bunt bi la ko taalif, di si indi athar as-salaf ak li nga xam ne mooy pas-pasu as-salaf ci bunt bi. Kon xam naa dañuy taxaw foofu. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.